Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Te ñaan Borom bi subhanahu wa taala, yàlla yàlla boole baal. Nuyo boobi ak ziyaar bi, noo ngi ciy jiital sunu wayjur Baay Sëriñ Alxasan Sekk, di ko ñaanal Yàlla yokk ko wér, gën a guddal fanam, gën a barkeel ak dundam. Noonu la ñuy nuyoo Sëriñ Cheikhu Amadou Seck, imam ratibu Canaba, ak ñi mbokkal liggéey bi ci jumaa ji yépp, di leen ñaanalit lu mel ni loolu yi ñu ñaanal sama baay Assane. Di nuyu chef de village Sëriñ Alxasan Ñaan Seck Ibrahim, moom it ak mboolem chef de quartier yi mbokkal liggéey bi ci dëkk bi. Di teg nuyoo boobu ci loxol Sëriñ Alpha Ba mi nga xam ni mooy chef de village Wuro, chef de quartier Wuro Madiou ji ñu nekk di fi defee waxtaan wi tey. Nuyoo boobu la ñuy wàcce ci mboolem mbokki jullit yi, ñi teew ci jotaay beeg ñi koy teewloo feneen. Mooy nuyoo wi ñu lislaam jàngal. Borom bi subhanahu wa taala waxal boppam ci Alquran ni fa moom la jógee te tey na taam na barke, mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jamiyatul Birri wal Ihsaan fii ci Thiénaba Seck di mbootaay goo xam ni ay mbokk yu bëgg a yokkante ci seen wàllu diine ak ci wàllu xam-xam ñoo ci bokk nekk, di jàppalante ci ay bind, waaye di jàppalante tamit ci ay jotaay yooyu day tuxu ci biir kër yi. Noonu di jàppalante ci ay jotaay yoo xam ne dañ koy génne nag, bokk kook mbokk jullit ñi, yaatal ko comme bu mel nii. Ni ngeen ko miine woon, saa bu ñu woriwaan ba ca suba ga daanañ amal jotaay bii. Ni ko noonu it bu ñu tabaskee ba ca ginnaaw suba sa ñu amal jotaay bu mel nii. Ren nag Yàlla dogal ñu dàndal ko tuuti kori gi ngir ay mbir yoo xam ne ñi ko séq ñoo ci juboo. Ñu war cee ànd ak sunu sëriñ, sunu kilifa, sunu mag ci wàll gépp, rawatina ci liggéey bii di jàng ak jàngale ak woote ci yoonu Yàlla, di a Cheikh Ibrahim Khalil Lo. Nekk fi sax xam naa di wax ni mooy diw ak diw, daanaka xaw a bari wax lay doon. Sànq bi ñu demee nuyu ji sama baay Assane Seck, donte njort naa lool ni jotaayub tey bi mooy seen jotaay bu njëkk, waaye dana ko yow moom duma la laajte. Xaw naa wax ni duñu la jàng, waaye dañ laa mokkal, ndax sab dëgg-dëgg jiitu na la fi ci jàngale diine. Loolu yi nag la ko ñëpp xame ci réew mi ak bitim réew. Thiénaba gi it miin ko ci, ndax barab bii ñu toog jotaayam bii du ci bu njëkk, waaye ak yeneen barab ci biir dëkk bi, moo xam ca daara ja la wala feneen. Tomb bi mu war a ànd ak ñun, ñu war koo bokk jàngat, mooy maada nastafidu min Ramadan, weeru koor wi nga xam ni moom lañ génn ci semaine ji wees. Yàlla dogal ñu jéem ci lu nu man sunu kem kàttan ci mboolem xeeti jàmm yi ñu ci Yàlla sas ak yee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunnaal, jéem ca sunu kem kàttan, tey ñaan Yàlla mu boole nangu yépp. Ginnaaw génn nañ ca, yan bind lañ ca mën a tiiree, maanaam lan lañ ca mën a jariñoo? Incha allahu rabbi, tomb bi la sëriñ bi di ñëw, dañ koy bàyyi mu traité thème bi, incha allahu ñu bokk ñun ñëpp jariñu. Fii ma toog nag, Oustaz Omar Thioune mais di ñëw lan sasoon pour mu toog fi def lii may def. Kon maa ngi ko ci doon wóotu, waaye comme que agsi na, damay jóg mu toog, incha allah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdulillah.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maa ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, di leen ndokkeel ci shahru ramadan al mubarak bi ñu génne ak iidul fitr bi nga xam ne génn nañ ci moom itam. Yàlla na Yàlla nangul nu jaamu Yàlla yi te jéggal nu rëcc-rëcc yi. Dafa mel ne kon dañoo laaj ab laaj: maasa nastafidu min ramadan? Lan la ñuy jariñoo gannaaw bu ñu wooree weer wi ba génn ko ba mu yegg? Borom bi ne: wali tukmilul iddata wali tukabbiru llaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun. Su ngeen matalee lim bi, màggal suñu borom tabaraka wa taala ci li mu leen jubal, gindi leen, tawfiqal leen ba ngeen def jaamu Yàlla gu màgg gi, te nag ngeen sant xéewal googu. Sant xéewal nag mooy nga jëfe ko, xéewal gañ la defal nga jariñoo ko ca anam gañ la ko defale. Kon demee la laaj bi moom, suñu boroom bi mu nee farataal na ci nun koor rek, lanu xamalaale koor googu li mu nuy jariñ, muy la'allakum tattaqoon ji mu wax. Kon kay li ñu war a def mooy laaj suñu bopp ba xam tattaqoon jooju mu wax, muy ngeen ragal Yàlla, jële ci koor gi ak ragal Yàlla. Loolu li ñu war a laaj suñu bopp mooy fan lañ ci toll. Koor jaamu Yàlla gu màgg la. Jaamu Yàlla yépp li leen tax a jóg mooy la'allakum tattaqoon jooju. Waaye suñ boroom def cee jaglaale koor, tudd ne ragal Yàlla googu moom lay def ci yéen. Suñ boroom nee na: yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum allasi xalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Foofu jaamu Yàlla yépp dugg nañ ci biir. Ubudu rabbakum, jaamu leen seen boroom Ci mboolem xeeti jaamu Yàlla yi ñu leen digal, digaloon ko ñi leen fi jiitu woon, ndax ngeen ragal Yàlla. Màgg googu koor màgg moo tax asalafu saalix dañ daan xër lool ci Yàlla tawfiixal leen ñu fekke weeru koor. Mualla bnul Fadl rahimahullah mi ngi wax ne daa nañu ñaan juróom benn weer yi jiitu koor yépp, seeni ñaan da ca daan ràññiku lool, ñaan Yàlla mu fekke loo leen weer wi. Juróom benn weer ya ca topp ñuy ñaan lool suñu Borom tabaraka wa taala nangul leen liñ ci def ci ay jaamu Yàlla. Kon day mel ne ñoom at mépp koor la ci jom. Jële nañ ci Talhatu bnu Ubaydillah radiyallahu anhu, mu ne am na ñaari waay yu ñëwoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñoom ñëpp bi ñu ñëwee ñu dugg ci lislaam, waaye nee na kenn ka nag moo gënoon a farlu ci jaamu Yàlla ka ca des. Ku farlu kooku ab xare am mu dem ca, far suñu Boroom defal ko ca shahaada, mu des ca. Ka ca des moom nekkaat na fa at gannaawam, dundaat na ko gannaaw kooku, mu daldi faatu. Talha radiyallahu anhu nee na suñ Boroom wan na ma li ñuy wan kuy nelaw, mel na damaa nekk buntu aljanna. Nee na mel na dama leen faa gis ñoom ñaar ñooñu ñu taxaw, am ku génn ci biir aljanna daal di wax kooku nga xam ne moo mujj a faatu, te moom faatuwul sax cib xare. Nee na mu digal ko mu dugg aljanna, jox ko ndigal ne ko duggal. Nee na daal di génnaat doog a digal kooku nga xam ne moom mu gënoon a farlu ci jaamu Yàlla, te itam ci xareb lislaam ba ca la faatu nekk shahid, mu doog koo wax mu dugg. Nee na ñu doog a dellusiwaat ci man ne ma yow dellul, sa waxtu jotagut, comme moom faatoogut du mën a duggagun aljanna. Nee na bi mu xëyee moom Talha radiyallahu anhu di nettali nit ñi géntam googu, loolu ko Yàlla wan. Nee na ñu yéemu ci lool ci kee daal nu muy njëkk a duggee aljanna ki ci des, te moom moo ko gënoon a farlu ci jaamu Yàlla, ba noppi moom ci xareb lislaam ci la faatu. Nee na ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëg seen yéemu googu, mu ne leen lan ngeen di yéemu? Ñu ne ko daal kii gënoon a farlu ci jaamu Yàlla ba noppi shahid ci yoonu Yàlla, ki ci des di dugg aljanna lu ko jiitu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen ndax dundaatu fi gannaawam lu mat at? Ñu ne ko aha kay. Mu ne mu fekke fi weeru koor woor ko? Ñu ne ko aha kay. Mu ne mu julli fi nangam ak nangam ci ay julli, sujjóot fi nangam ci ay sujjóot ci at mi? Ñu ne ko aha kay. Mu ne seen diggante ñoom ñaar ni mu soree tol na ne sorowaayu diggante asamaan ak suuf. Hadis boobu rawahul imam Ahmad wa Ibnu Maaja, saxaxahu al imam Albani. Nga gis kon koor gi mu fi wooraat rek ak jaamu Yàlla yi mu fi defaat moo ko yéege ci daraja boobu nga xam ne ca la toll. Woor weeru koor nag dafa mel ne ab lël la, ab tàggatu la boo xam ne suñu boroom Da koy defal ñi gëm Yàlla at mu nekk ngir ñu nafaraat seen diine lépp. Nafar goo xam ne nafaruk jëfe lay doon, du nafaruk jàng ciy téere, waaye muraajaa amaliya lay doon ci seen pas-pas, seeni jaamu Yàlla, seeni jikko, lépp dañ koy nafaraat ci biir koor gi. Koor lëlu tàggatu la. Waaye nag formation boobu ak tàggatu googu, ka cay mën a génne lañ ca war a jële, muy diplôme bi ci war a jóge, muy taqwa, boo jeexalee formation bi loolu nga ci war a amee. Mooy ki nga xam ne bi mu ciy dugg am na diplôme, am na daraja ju ko may mu mën a bokk ci tàggatu googu. Te loola mooy mu am ay imaan alxaq, ngëm Yàlla gu wér, bokk ci ñooñu borom bi naan ulaika humul muminuuna xaqa. Ndax suñu borom tabaraka wa taala ñim waxal ci koor gi woorloo leen mooy ñi gëm Yàlla. Mel ne tey formation bu ñu doon def, il faut day am diplôme. Bu ñu ne woon tey école normale nga war a dem, léeg-léeg da ngay am maîtrise ba noppi wala licence, donc caa mën a bokk, ñu former la nga mën a génn nekk professeur wala leneen. Kon formation bu nekk dafa am ñu ñu ca woo ne ñii ñoo ko mën a def. Ku am diplôme sàngam mën ngaa def formation sàngam. Kon ku am diplôme imaan, ngëm Yàlla, kooko mën a def formation koor, kookoy mën a joti diplôme bi nga xam ne moom la ci war a mën a jële, ndax am na niveau mën a dékku la nga xam ne moom la koor di jàngale. Waaye soo teewoon ci formation boo xam ne kat amoo diplôme ba, mën nañ laa bàyyi ngay toog ca biir classe ba rek di dégg, di fekke ba lépp jeex, waaye bu ñu defee examen doo jàll, ndax la ñu doon wax xamoo ko. Bépp formation bu ñuy def, moo xam ay mathématiciens lañ, moo xam lu mu mën a doon, mën ngaa ñëw toog, ñu bàyyi la nga toog ci biir àndandoo ci ba formation ba lépp jeex, nga ne mag ñi ñoo bokkoon di defoon formation. Waaye nag bu ngeen di génn nag, ci ngeen di wuute. Kon koor gi itam noonu la mel, ñëpp a àndoon di woor. Waaye nag ndax mën nañoo woor? Koor des koy man rek ndax toll nga ci foo mën a woore, mooy da ngay am iman. Yaa ayyuha allazina amanu la borom bi wax. Ñu ne ha, mu ne kutiba alaykumu siyam, farataal nañu ci yéen koor, yéen di gëm Yàlla. Di gëm Yàlla nag, suñu boroom xam la ne dañuy mel ci Alquran: innamal muminuun, innamal muminuun allazina ida sukira Allahu wajilat qulubuhum wa isa tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imana wa ala rabbihim yatawakkaluun allazina yuqimuna salaa wa mimma razaqnahum yunfiquun ulaika humul muminuuna xaqa lahum darajatun inda rabbihim wa magfiratun wa risqun karim. Ndax ngëm Yàlla bariwaana ñu koy woote woo, ndax li jiitu mooy ak njullit dugg ci lislaam. Premier diplôme bi ngay njëkk am moom mooy muslim, islam. Qaalat al arabu amanna, qul lam tuminu walakin qulu aslamna. Mu ne ñooñu dugg ci lislaam te dundaguñu lislaam dëgg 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 ba mu dëgër ci seen xol, ñoom nee nañ amanna, defe nañ ne gëm nañu, am nañu diplôme ngëm, waaye nañu wax ne rek ay jullit lañu. Walamma yadxulil imaanu fi xulubikum. Nekk kon nit ki dana nekkub jullit di def li jullit ñi def, waaye ngëm Yàlla gi duggagul ci biir xol bi. Del wax ne yaquluuna amanna billahi wa bir rasul wa ataana summa yatawalla fariqun minhum min ba'di zalik wa ma ulaika bil muminin. Yaquluuna amanna billahi wa bir rasul, nee na am na ñoo dañu gëm nañ Yàlla, gëm nañ yoon, wa ataana, te itam danañ topp, waaye summa yatawalla fariqun minhum min ba'di zalik, ñu ca bari suñu fa jógee nag, loolee ñu déclaré day wuuteeg la ñuy jëf. Borom bi ne ñooñu kon gëmaguñu, wa ma ulaika bil muminin. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne man saama ramadan imaanan, gis nga ko, imaanan waxtisaaban, Ku woor weeru koor goo xam ne mi ngi tegu ci ngëm Yàlla moo ko lal, ngëm Yàlla gu mat sëkk moom nga am doog a woor. Koor ga itam sàkku tuyaaba payug suñu boroom lam ci dige moo la tax di woor. Du toppandoo, du aada, du baax, du yàgg a def, waaye ngëm Yàlla moo ko lal. Kooku xufira lahu ma taqaddama min zanbi. Ci aaya boobu suñu borom tabaraka wa taala farataale koor. Gis nga mu waxaat ne fa man shahida minkum, ay min allazina amanu minkum shahra, fa man shahida minkum. Néew rek fa man shahida shahra fal yasum, waaye minkum bokk ca ñama woowoon ne yaa ayyuha allazina amanu jooje ma waxoon. Amanu yooyu la ci wax ne ku ci fekkee weer wi bu feeñ fal yasumhu minkum, il faut nga bokk ca. Si Abdurahman As-Saadi rahimahullah ci bi muy tafsir aaya boobu dafa wax ne suñu borom tabaraka wa taala mi ngi xamle xéewal gi mu defal jaam ñi ci farataal ci ñoom koor ni mu ko farataale woon ci xeet yi leen jiitu woon. Ndax nee na dafa bokk ci tëraliini suñu borom, shari'am yi nga xam ne ak ndigalam yi nga xam ne njariñi bindeef yi moo ci nekk ci jamono ju nekk. Mu ne xamal gi mu leen xamal ne am na ñu leen ci jiitu woon, loolu da leen di sawarloo, di leen soññ itam ci ñu war a xëccoo ña leen jiitu woon, bañ leen ca ëpple ci jéem a matal li ci nekk ci ay jëf ak gaawantu jéem a melowoo melokaan yi nga xam ne moom la koor war a def ci ñoom. Ñu xam ne itam nekkul mbir yu diis yoo xam ne yéen rekk lañ ko mas a gàll, waaye am na ñu leen ci jiitu woon. Kon day mel ne ordonnance la boo xam ne moom ñépp lañ koy bindal. Ndax doomu aadama jàngoroom ji gën a rëy li koy gàllankoor mooy alhawa, mooy bànneexam. La borom bi naan: wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Naha nafsa anil hawa. Bakkan moom day xëccu jëm ci bànneex. Léegi nag nga tere ko bànneex boobu. Loolu nag koor da ciy tàggat ki gëm Yàlla, tàggatiin woo xam ne bu ca génnee téye bakkanam bu bëgg a jëm ci lu mu wërta jëm, loolu dana fekk tàmm na ko. Ndax yeneen yi bakkan di jëm yépp te waru caa jëm, yu ñu tere la, yoo xam ne lor ja sax léeg-léeg day feeñ. Koor nag jàngal la téye sa bakkan ci yoo xam ne moom yu la daganoon la bu dul koor gi, bëccëg bi rek lañ ko tere ci yow, te itam yu la amal njariñ la, lor nekku ci, muy lekk geeg naan gi. Mu jàppandi lool, waaye koor yar la ba nga mën ko faa bàyyi. Loola naha nafsa anil hawa jooju bind la ci bu rëy rëy rëy. Mu ne suñu borom tabaraka wa taala tudd na xikma bi nekk ci yoonal gi mu yoonal koor, ne laallakum tattaquun. Mu ne koor dafa bokk ci sabab yi gën a màgg ci yu mën a joxe ak ragal Yàlla, ndax li ci nekk ci def ndigali Yàlla ak wattandiku ay tereem. Mu ne bokk na ci li koor làmboo, ki woor day bàyyi li suñu borom tabaraka wa taala araamal ci moom ci bëccëgu weeru koor gi, ci lekk ak naan ak wut bànneex, donte sax lu ko daganoon la, yoo xam ne bakkan da ci daan jeng di ci jëm lool, mu bàyyi ko ngir di ko jaamoo suñu borom tabaraka wa taala, yaakaar ci bàyyi gi mu koy bàyyi payuk suñu borom tabaraka wa taala. Mu ne loolu ci taqwa la bokk, ragal Yàlla la. Mu ne bokk na ci koor itam li muy def, day tàggat bakkanu nit ki ci muraaxabatullah, fu mu toll di fugloonteeg boroomam, fu mu toll di yëg Yàlla, ndax fo yëg mar lool, yëg xiif lool, faw ngay yëg ne lu ma tee naan wala lu ma tee lekk.
Dara teewu la koo def lu mooy sa borom tabaraka wa taala. Ndax bu dee nit ñi mën ngaa dugg foo xam ne duñ la gis wala duñ la yëg, waaye yëg gi nga yëg sa digganteeg sa borom, bàyyi li sa bakkan jéng jëm te am kàttan ci man koo def, loolu yëg ne yow mii li ngay def lépp suñu borom tabaraka wa taala xam na ko. Kaana alaykum raqiba, suñu borom tabaraka wa taala mi ngi leen di fuglu. Inna Allaha kaana ala kulli shay'in raqiba, mi ngi fuglu itam mboolem lu ngeen di def lépp, suñu borom tabaraka wa taala mi ngi koy xam. Loolu kii woor fu mu toll day yëg lu mel noonu. Mu de bokk na ci li tax koor itam di joxe ragal Yàlla, dafay xatal dawukaayu seytaane ci yaramu doomu aadama. Ndax ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee, seytaane day daw ci yaramu doomu aadama nit der di dawee ci moom. Waaye ci koor gi nag dawukaay yooyu day xat, te itam mu tàbbi ci ak moy day néew ci moom lool ndax tëlu ko. Bokk na ci itam ki woor li gën a bari dafay farlu ci jaamu Yàlla, dafay farlu ci lépp loo xam ne ak topp Yàlla la, lu koy dolli tuyaaba la. Bokk na ci koor li muy joxeek ragal Yàlla itam, nee na ki woor su yëgee mettitu xiif, loolu dana tax mu am yërmande ci faqir yi ak miskin yi nga xam ne même bu dul koor itam léeg-léeg ñoom ñu yëg ab xiif ngir ñàkk a am lu ñu mën a faje seenu xiif. Loolu dana tax mu am yërmande ci ñoom ba mën a sàkku tuyaaba ci di leen dimbali ci lu ñu lekk. Ndax borom bi nee na woon kat li gën a mën a xettali doomu aadama bi bokk na ci jox aw ñam ñu ko soxla. Fa laqtaxama al aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw itaamun fi yawmin zi masqaba. Borom bi nee na moo tee ngeen bëtt barrage bi bëgg a dox seen diggante ak aljanna. Loola nag lañ koy bëtte mooy fakku raqaba, libéré koo xam ne dafa libarut, moo xam ak njaam lañ ko téye wala ay bor moo tax ñu tëj ko fañ ko tëj, téye ko fañ ko téye, nga dem xobbi ko, jële ko, libéré ko ca loola, wala boog nga leele joxe aw ñam ci bis boo xam ne ña ngi koy jox xiif nañu, soxla nañ ko lool. Kon nit ki bu yëgee nag ab xiif, loolu dana tax mu def lu mel noonu. Ci aaya bi nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala nag daf ci tënk melokaani ku ragal Yàlla ni muy mel, muy laysal birra an tuwallu wujuhakum xibala al mashriqi wal maghrib. Cheikh Abdourahman bi mu ko firi mu ne ak mbaax nekkul ci di werante naan fii laa féete wala faa laa féete, ak a xëccoo ka ŋaayoo, kenn ku ne na sa moroom fa mu féete moo gën fi nga féete. Walakin al birra man amana billahi, ak mbaax mooy gëm Yàlla, gëm ne benn buur rekk la boo xam ne moom rekk lañu war a jaamu, gëm mboolem melokaani mat yi nga xam ne moom la melowoo, waaye sellal ko, soril ko mboolem melokaanu manki. Wal yawmil aaxir, gëm bis bu mujj ba, gëm mboolem loo xam ne xibaare nañ ko ca bis boobee ne noona lay demee, xibaare ko ci alquran wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xibaare ko ci sunna. Li tàmbalee fi nit kiy faatu ba muy mujj ca këram gu mujj. Gëm malaaka yi nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala melal na leen ci téeréem bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam melal leen. Gëm téere yi nga xam ne suñu borom wàcce na leen ci ay yonentam, te bi ci gën a màgg di alquran mooy bi ci mujj.
Mooy bi nga xam ne itam moo ëmb la jiitu woon lépp. Musaddiqan lima bayna yadayhi wa muhayminan alayhi. Gëm yonent yépp nag, waaye nag gëm xusuusan gëm goo xam ne gu amuk jagle la nag yonent bi nga xam ne moom nga dajeel te mu mujj ci yonent yi te gën ci, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di joxe alal, moo xam lu néew la wala lu bari la, fekk nag nga soxla ko lool. Wa aatal maala ala xubbihi, alal joo xam ne ju baax la, joo bëgg la, sa bakkan sopp ko lool, nga génne ko bëreeg sa nayug bakkan. Wa man yuuqa suxa nafsihi fa ulaika humul muflixuun. Joxe ko ngir suñu Borom tabaraka wa taala, mu ne loolu burhaan la, firnde la ci ngëmu nit ki mën a génne lu mu soxla lool, joxe ko di ko sàkkoo tuyaaba. Loolu firnde la ci ngëm Yàlla. Suñ Boroom tudd ñam koy jox, mu tàmbalee ca jege ñaareel, ñi ko gën a jege ci bokk te aajo woo ku leen jox, teg ca ñi nga xam ne ay jirim lañu, ñi nga xam ne ay miskin lañu, ñi nga xam ne ay doxandéem lañu, dëkkuñu fi te taggatémbe nañu, mënatuñoo dellu, mënatuñoo jàll, seenub yóbbal jeex. Teg ca ñi nga xam ne dañuy laaj te doon ñu war a laaj, muy aajo joo xam ne da leen a gaar, ëpp leen doole. Waxuñu ku bëgg a métier woo laaj, waaye déedéet, kii daa dem ba mbir dab ko moo xam ne mënu koo lijjanti te ay mbokki jullitam dimbali wuñ ko ci. Kooke soxla na laaj, soxla na ñu jox ko, mën naa laaj itam ngir ñu jox ko. Wasaa'iliin, ak itam koo xam ne ak njaam ca la nekk, ñu war koo dimbali mu mën caa génn, mën a jotu, wala koo xam ne dañ koo tëj fi barab te la ko fa tëj alal moo ko fay jële. Mu teg ca ne muy taxawal julli, wa aqaama salaata wa ata zaka, di julli, julli farata yi ak julli naafila yi, di joxe asaka. Waaye wal muufuuna bi ahdihim isa aadu, di matal seen kóllëre bu fekkee kóllërente nañu, engagement yi nga xam ne jël nañ ko wala ñu gàll leen ko. Bu dee digganteem ak boromam yi ko Yàlla gàll ci ay jaamu Yàlla mu war koo def, loolu ahd la, da ko war a matal. Bu dee digganteem ak moroomi bindeefam yi nga xam ne moo ko gàlloo, lu ñu ko dénk wala lu ñu koy liggéeyloo, loo xam ne daal moom lañ ko dénk, wóolu ko ca, te moom it mu nangoo gàlloo loola. Wallazina hum li amaanatihim wa ahdihim raa'un. Nit ñi li ñu la dénk amaana la, dafa am loo xam dañ la caa wóolu dénk la ko. Boo ko nangoo loolu ahd la, joxe nga ahd, mooy digge nga, kóllëre nga ne lii ngeen ma dénk dinaa ko def la ma ca man. Borom bi ne ñi nga xam ne dañuy matal loolu. Wassaabiriina fil ba'sa, ba tey rek mi ngi lim melokaan yi nga xam ne ku ragal Yàlla war naa nekk ci yow. Te yii yépp koor daf koy jàngale. Melokaan yi mu lim fi yépp, nit ki su wooree dëgg-dëggi koor te fekk mu mën a woor ndax am na ngëm Yàlla gu attan koor gi, gu mën a dékku koor gi, bu ca génnee melokaan yi mooy ñi nga xam ne dëggu nañ ci seen ngëm Yàlla gi ñu woote woo, ndax seeni jëf dëggal na seen ngëm. Wa ulaayka humul muttaquun, ñooñu rekk nag ñooy ñi ragal Yàlla. Kon la'allakum tattaquun ji Borom bi tabaraka wa taala wax ne moom la ñuy jële ci koor, faw kon nga xool melokaan yooyu mu lim ci aaya boobu, tàmbalee ko ca man aamana daja, muy ngëm Yàlla gi mi ngi ci biir al iman, waaye al islam bi mi ngi ci biir, muy ala jëf yi, aqama salaa wa ata zaka, waaye al ihsaan bi ak jikko yi tam mi ngi ci biir, wal muufuuna bi ahdihim isaa ahadu. Kon léppi lislaam mi ngi ci aaya boobu. Ku ko matal nag day daal di bokk ci ñi nga xam ne ñoom la Borom bi tabaraka wa taala wax ne ñoom ñooy ñi ragal Yàlla, dëgg-dëgg ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag, ku jàng Alquran te di ko settantal, da nga gis ne Mooy bopp wépp yiw, mooy caabi wépp yiw, mooy sababu texe itam ci wépp yiw. Lépp lu am njariñ lay tax nga man caa jot, ragal Yàlla mooy caabi ba. Waaye lépp loo xam ne aw ay la ci àdduna ak àllaaxira itam, lay tax nga mën caa mucc, ragal Yàlla moo la cay musal. Moom mooy sababu texe, mooy sababu wuññi ay njàqare ak i tiis, mooy sababu am tedd nga, mooy sababu am ndam sa kawi noon ci àdduna. Mooy ndénkaane bi nga xam ne suñu Borom dénk na ko ñi jiitu ak ñi mujj. Wa laqad wassayna allasina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah. Suñu Borom nee na dénkoon na ñi nga xam ne jiitu woon na leen, ñu wàcce ci ñoom téere, bokk na ca la ñu leen digal nañu ragal Yàlla. Yéen ñii itam loolu la leen digal. Moo doon màndargam mbooleem woote yonent yi. Yonent yépp loolu lañ doon woo seeni nit. Suuratu Suara, suñu Borom tudd na fa limub ay yonent, tàmbalee ko ci Muusa. Daf ne: wa isnaada rabbuka Muusa an i'til qawma zalimin qawma Firawna. Loo leen di doye? Alaa yattaqun. Suñu Borom woona Muusa ne ko: demal ca nit ñooñee nga xam ne dañoo tooñ seen bopp. Mooy ñan? Mooy Firawna ak ñamu àndal. Ne leen moo tee ñu ragal Yàlla, alaa yattaqun. Kon lañ leen woo lépp, la ko résumé rek mooy taqwa. Nga gis Nuux alayhi salaam, kazzaba qawmu nuuhin al mursalin is qaala lahum axuhum nuuxun alaa tattaqun. Nuux loolu la waxoon aw nitam, moo tey ngeen ragal Yàlla. Huud alayhi salaam, kazzabat aadun al mursalin is qaala lahum axuhum huudun alaa tattaqun. Day mel ne gàncax li ngay ji ak la muy meññ. Al iman mooy jiwu wi. Bu ñoree nag, la muy meññ nag mooy at taqwa. At taqwa mooy samaratul iman. Ndax ngëm Yàlla day mel ne jiwu, jiwu boo ko jiyee ci biir suuf kenn du ko gis. Waaye nag fi muy jaar ci sax di màgg, bu dee garab la mu am ay bànqaas, am ay xob, tóor tóor ba meññ, ba andiwaat doom bi nga jiwoon ci biir suuf, nga gisaat ko muy lang ci kaw. Kon ki ne woon gëm na Yàlla, gëm Yàlla gisuñu ko, waaye dem nañ ba melokaani gëm Yàlla yépp léegi ku ko xool gis ko ci moom. Ni nga xamee ne xooxu mango bi ñu jiwoon, bi ñu gisee mango, xamuñu lu ñu ji, waaye ba ñu demee ba gis doomi mango yi lang, ñu xam ne kon la ñu jiwoon moo ñibbisiwaat nii ci kaw. Jaar na ci procédure bi mu war a jaar bépp nag. Imaan bi itam li koy eggalewaat ba mu mën a meññ mooy ibaadaat yi, julli yeeg, koor yeeg, asaka yeeg, aj Makka ak mbooleem jaamu Yàlla yi. Noonu garab gi di màgge, di ami banqaas, di ami xob, di ami car, di tóor tóor ba meññ. Nit ki itam su gëmee Yàlla te ngëm Yàlla gi wér, ngëm Yàlla gi noonu lay àndeek moom ba meññal ko at taqwa, muy ragal Yàlla. Ragal Yàlla googee nag moom mooy li nga xam ne lu suñu Borom tabaraka wa taala di defal ab jaam ci xéewal, ragal Yàlla googu mooy tax mu yeyoo ko. Ragal Yàlla moom mooy nattukaayu ngëneel ci diggante nit ñi. Nit ñi du ñu gënantee ci ay juddu, du ñu gënantee ci ay meloy yaram wala làkk bu ñuy làkk wala barab bu ñu dëkk wala lu ñu am ak lu ñu ñàkk, ndax yooyu yëpp dañ caa deful dara, dañ caa deful dara. Moo tax Borom bi ne: yaa ayuha nnaas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum inna Allaha alimun xabir. Yéen nit ñépp yéen a bokk fu ngeen bàyyi ko, maa ngi leen bind ngeen jaare ci diggante góor ak jigéen. Wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa. Ni ngeen defe ay xeet yu wuute itam, man Yàlla maa ko def. Waxtilaafu alsinatikum wa alwaanikum it maa ko def, wuutale seen làmmiñ yi Wuutale seen couleur yaram yi. Waaye ngëneel fi mu nekk mooy ki gën a ragal Yàlla ci yéen. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Te ragal Yàlla googu itam nag, suñu Borom tabaraka wa taala moo ko xam. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Moom rek moo xam ko ragal Yàlla. Mën nañoo yaakaar, waaye kenn mënta dogu, ndax ragal Yàlla melokaanu bitti wi li ñuy gis ba mu nuy tegtale ne kii daa ragal Yàlla, dafa war a fekk mu dëppoog la ca biir. Ndax kat garab googu ma wax mu meññi, mënoon ngaa jël feneen ay doom ñëw kole ko ci, ñu xool ko ne garab gi daa meññ, fekk dëkku ci, fekk dëkku ci. Garab googu waroon a sax di màgg di màgg ba meññal boppam, doom bi nga xam dafa juddoo ci garab gi ci boppam bokkul ak doom boo xam dañ ko indi kole ko ci. Mën nga am sag mango rek meññut, nga jënd sa dàmb ak mango rek, yor sa kol kol ko ci ba ko romb ne mango gi de moom ak a meññ. Waaw, mooy ki nga xam ne itam ma ngay won nit ñi comportement wu ragal Yàlla, di wane ak mbaax. Waaye su fekkente ne du lu juddoo ci loo xam ne ngëm Yàlla gaa ko lal, ca la juddoo, loola du sax. Maa nga yooyu ñu kole moom, boo fa rombaatee 2 fan rek da nga gis lépp lax, lépp wadd. Ragal Yàlla itam mooy tax ñépp ñoo xam ne jàppante nañu, am cofeel seen diggante, lay tax mu mën a sax ci àdduna bala ñoo dem àllaaxira sax, waaye ci àdduna rekk sax lay tax seenu xaritoo wala seenu bëggante day fekk mu tegu ci ragal Yàlla. Nga xam ne kenn ku nekk li la Yàlla sas ci sa moroom moom nga xool ci moom, waaye soo dee xool ci moom li mu lay defal ak li mu la defalut ak li mu lay tooñ, loola bu boobaa ànd ba du mën a sax. Moom la borom bi wax: wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittaxastu maa rasuli sabila yaa waylata laytani lam attaxis fulanan xalila. Nee na yowmal qiyaam da nga gis kuy mat baaraamam di wiccax, te loolu màndargam réccu la bu tara tara tar, di wax ne aka neexoon ma jaaroon yoon bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngoon. Yaa laytani ittaxastu maa rasuli sabila. Daan ne man day toskare naa, aka neexoon diw sàngam nekkul woon sama xarit. Ndax lan? Laqad adallani ani zikri ba'da is jaani. Moom moo ma sànq ba ma bàyyi topp alquran ak sunna, gannaaw boo xamee ne jotoon naa ci, jàngoon naa ko ba xam ko, wala déggoon naa ko ba xam ko. Melokaan yi nga xam ne nag ku ragal Yàlla moo war a ne ci yow, te nun ñëpp loolu nu war a xool ba xam ñi ngi ci am déet, ba xam nun koor gi lii nu laaj suñu bopp ne lu nuy jariñoo ci koor gi. Suñu Borom waxoon nañu li ñuy jariñoo, la'allakum tattaqun la wax, ndax ngir ragal Yàlla. Bu ñu ci génnee nag, kon melokaan yi mu wax ne ñii ñoo ragal Yàlla, nañ ko xool ci suñu bopp. Wal tansur nafsun maa qaddamat li gadin. Kenn ku ne yaay comptabiliser sa bopp, kenn ku ne xoolal sa bopp. Balil insaanu ala nafsihi basira walaw alqa maazira. Nag doomu aadama moom xam na boppam. Bul bàyyi nit ñi di la évaluer, waaye yow yaay évaluer sa bopp, ndax li nga xam sa bopp xamuñu sax genn wàllat ga, ndax li ñu lay gis lu néew la, te bu ñu lay gis da ngay comporté woon loo xam ne melokaan bu rafet lañ lay gisee. Ñooñu nag boo bëggee sukkandiku ci natt gañ lay natt ak nañu lay estimer, nga bëgg ne nit ñi nee nañ baax naa, ku baax lañ ma jàppe, loola bu boobaa da ngay nax sa bopp. Damay ko ne wa man yada yaqinahu limal wara yasunnuhu fiihi fa xumrun suukara. Wa man yada yaqinahu, yow li nga xam sa bopp yaqin la, nit ñi li ñu xam ci yow zann la, lu ñu la tagg tagg tagg, bu ñu la woon kaay waat ne diw lii nga wax mi ngi ci moom dara, ah waat nag du ma ci fekk nag, dama ko yaakaar dong lay wax, waaw, waaye nag du ma ci fekk nag. Yow nag ni nga mel moom mën nga ko waat, xam nga ko. Moo tax mu ne waman yada, ku bàyyi yaqinahu yaqinam, lu tax mu bàyyi ko? Limal waraa yasunnuhu fiihi, li nit ñi jort ci moom moo tax mu bàyyi yaqinam. Moom xamoon na ne du ko baax, waaye comme Propagande na nit ñi ak ñu koy propagande ba coow li mu siiw lool ne kii ku baax la, mu ne ah kon baax na, waaw kon baax na, man maa xamul woon saa bopp rek. Waaw, kooku la ne fa xumrun sukara, dof la yëmu ci waaye day nelaw. Bis bu yeewoo dana xam ne la mu jàppoon du noonu. Wa badaa lahum min Allahi ma lam yakunu yaxtasibun. Wa badaa jooju, wa badaa yooyu mat naa bàyyi xel baax. Badaa ji su amagul, lam yabdu shay'an, dara leeragut. Waaw, wa badaa ko faatu rek yabdu lak, wa badaa ji day daal di am. Wa badaa lahum sayyi'atu ma amilu wa badaa lahum min Allahi ma lam yakunu yaxtasibun. Am na ñoo xam ne lañ fay fekk bokkul woon ak la ñu jot. Allazina dalla sa'yuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Ñoo xam ne seeni jëf sànku na bu yàgg ci àdduna, la ñu doon def àdduna tax ñu koy def, taggu nit ñee tax ñu koy def, ba noppi nag ñoom ñi ngi jàpp ne ñi ngi rafetal ndax nit ñaa ngi leen di tagg ka gërëm. Su demee ci Alxuraan day gis suñu Boroom di melal ba mu ne zalika alkitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqiin, hudan lil muttaqiin. Téere bii day ak njub la, mooy njub gëm dige woon ne fa imma ya'tiyannakum minni hudan. Ndax bi mu yebale fii ci àdduna daf cee boole mesure d'accompagnement yoo xam ne mooy tax nu mën a dem. Xam nga malaaka yi boo gisee bañ naan ko na atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, ni ñu xamee ni doomu aadama bindoo dañoo jàpp ne Yàlla da koy bàyyi noonu rek. Moo tax ñu ne kooku kon faaw du mën a baax, yàq la fay def ak a tuuri deret. Moo tax borom bi ne leen xam naa lu ngeen xamul. Moo tax nag bi mu leen wàccee ci kaw suuf nag mu boole leen ak loo xam ne bu ñu ko toppee loolu ñu doon séentu ci ñoom, ci boole gi ñu leen booleel ñu amum xel waaye ñu am bànneex. Te fii ñu nekk moom dafa mel ne bànneex bi moo am faveur, ndax moom fii la dëkk, ruux gi moom dëkku fi, bakkan bi nag moom yi muy soxla yépp moom fii la dëkk. Xam nga nag kuy bëre, ñaar ñuy bëre, kenn ki nekk moom buntu këram fi mu dëkk, kenn ka moom dëkku fa, kee mooy ëppi supporter. Moo tax bànneex bi moo ëpp ay supporter, moo ëpp ay supporter. Booleeg itam noon boobu ñu leen booleel wàcc, ba'dukum li ba'din adu, kooku sasoo moom itam supporter yooyu nga xam ne ñooy supporter bakkan bam mën a gañe li nga xam ne mooy ruux, moom itam moom la faral, moom lay dëgëral. Waaye nag borom bi ne fa imma yatiyannakum minni hudan, bu leen ak njub dikkalee, orientation bu leer bu bàyyi koo fi man, fa man tabia hudaaya fala xawfun alayhim wala hum yaxsanun. Ca beneen aaya ba, fa man ittaba hudaaya fala yadillu wala yashqa. Ku topp sama njub gi du sànku, du texee di. Xam nga kuy tukki ñaar yooyu la soxla, bu mu réer na xam yoon yi fu mu jëm, waaye bu yóbbalam jeex itam ba mënatu la dem. Léegi nit ki mën naa dem ba xam na sax yoon wi, waaye daa mënatu la dem, amatul lu mu lekk, amatul mu naan, yashqa. Waaye borom bi ne ku topp njubam gii doo réer benn yoon. Orientation bi da nga koy topp njubug suñu borom gi jëm aljanna. Wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yashaau ila siratin mustaqim. Wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu. Direction bi ngay topp, fala yadillu. Waaye itam nag wala yashqa, du ne ci coono ak tumuranke ba nga xam ne xam na yoon wi dafa mënatu la dem, da ko tëlatut. Ñaar yooyu benn du ko ci dal. Borom bi mu ne hudan lil muttaqin, waa kan ñan ñooy muttaqin? Nga ne man de man candidat laa bëgg a bokk ci muttaqin yi. Mu ne la mooy allazina yuminuuna bil xaybi. Gis nga iman ci la tàmbalee. Dañuy gëm loo xam ne xibaar bu wóor lañ ci am, waaye seen yëgukaay yi nga xam ne moom lañ am mënuñ ko cee xam moom. Alxawaasul xams, alxayb moom mënu la ko jox, waaye nag alxabarul yaqiin nga ci am ci ku la ko placé pour xibaar la ko, muy ab yonent. Yonent boo xam ne dem nga ba am preuve ci ne kii ab yonent la, ndax mujisaat yi ko suñu borom tabaaraka wa taala di defal.
Yi muy jaarale ci moom ngir ñu mën a xam ne kii Yàlla moo ko yónni. Kon la muy xibaar ci mbiri suñu Borom tabaraka wa taala, am nga tegtal bu wér ci mën koo dëggal. Kon al iman, xaybiyaat yi ñu lay wax yépp, dee ak la ca gannaaw dee, dekki gaag, regle gaag, peese jëf yaag, jël téere yaag, jéggi siraat ak aljanaak safaraak, yooyu yépp sa bët tegewu ci, sam xel itam mënu koo xalaatal sa bopp, waaye am nga ci alxabarul yaqin, nga gëm ko. Wa yuqimuuna salaa, ñuy taxawal julli. Ndax boo gisee koor di la jàngal bi nga fi bàyyee lekk gi ak naan gi, te suñu Borom tabaraka wa taala gisoo ko, waaye teewul xam nga ne mi ngi lay gis, xam nga ne boo ñemewoo dog di lekk wala ngay naan, ñemewoo ko. Kon loolu iman bil xayb la, da nga iman bil xayb. Gis nga koor nafaratal na ko foofu. Mar lool, ndox mu sedd guy nekk fi, xiif lool, aw ñam nekk fi, laaloo ko, lan moo tax jëfandikoo woo ko, te ki la koy tere gisoo ko? Kon koor gi jàngalaatal na la al iman bil xaybi. Wa yuqimuuna salaa, di taxawal julli. Gis nga koor jàngalaat na la taxawal julli, muy ki nga xam ne julli juróom da daan diis ci moom, léegi nag mu ñëw di def ay taraaweex yoo xam ne benn rakka bu ci nekk rek mën naa yóbbu julli juróom yépp, xaj nañ ci biiram, mu def ci ay rakkay rakkay rakka. Kooku koor tàggataat na ko ci julli, bu ci génnee julli yi waratu la diis ci moom. Wa mimma rasaqnaahum yunfiquun, muy dundale itam di dépenser. Koor itam yëgloo na la aajo woog ñeneen ñi, parce que yow bu sa aajo fajoon da ngay jàpp ne nii nga reggee, ni ngay faje say soxla, nit ñi noonu la ñuy faje seeni soxla. Kenn soxlaalul kenn dara, ku ne yaa ngi demal sa bopp. Waaye soo yëgee xiif nag, ci ngay yëgee ne kon ñi nga xam ne moom leer la ne moom li nga am ñoom amuñu ko, bu ñu soxlaa lekk mën nañ ko bañ a am, loolu dana tax kon nga joxe jëme ci ñoom. Wallazina yuminuuna bima unzila ilayk wa ma unzila min qablik wa bil axirati hum yuqinuun. Bokk na ci seeni melokaan, dañuy gëm alquran jii, gëm na ci suñu Borom tabaraka wa taala la jóge, waaye alaxira dañ cay am yaqiin, dañ cay am yaqiin bu wóor boo xam ne bu nit ñëpp bàyyi woon ne ñoom gëmatuñ ko it, ñoom dañuy continuer di ko gëm. Loolu mooy yaqiin, loo xam ne moom dépendre loo ko ci nit ñi. Bu nit ñi leen woon léegi jaan matteetut, dugalal sa loxo, ñun ñu daan jaan bàyyi na matte. Waaw, defe naa ne du tax nga dugal sa loxo ci gémmiñu jaan ji. Waaw, wala sawara waa ngeen tàkk, sawara bàyyi na lakkee, dugal, du tax nga bàyyi, du tax nga dugg ci. Loolu moo xam ne moom kon sa xam-xamu bopp nga ci am, ilmal yaqin nga ci am, ilmal yaqin. Mais loo xam ne eggoo ci yaqin moom da nga ca yomb a jëlee. Bu fekkee wahmu la, defe defe rek la, wala shakk la, parce que maraaxil yooyu yëpp nit ki da ciy romb. Am na loo xam ne defe nga ne xam nga ko, mais ci wahmu doolu nga ci toll, defe defe la rek. Bu ñu lay tiiñal rek nga daal ciy génn. Moom dañuy wax ne al wahmu mooy rubuul yaqin. Dëgg gi bu ñu ko xaajee ñeenti xaaj, nga am ci benn, kooku wahmu la. Boo amee ñaar yi, kooku shakk la, da ngay sikki sàkka. Boo amee ñett yi, kooku zann la, mooy salaasatu arbaa'i al yaqin. Te même zann moom mu ci gën a dëgër, Borom bi dene wa inna zanna la yuxni min al xaqi shay'an, te moo ci gën a fort de, wa te nee na jëriñu ca dara, waaye liñ soxla mooy yaqin. Gis nga ñee wax naan in nazunnu illa zannan wa ma nahnu bi mustayqinin. Waaw, yomal xiyaam yoo xam ne bu ñu dekkee naan laa, ñun mbir mi dañ koo jortoon rek, waaye amuñu ci woon yaqin. Borom bi de wa badaa lahum sayyi'aatu ma amilu, ñaawteef yi ñu jëfoon yépp nag, ñu jàppoon ne du ñu dajawaat ak moom, jàppoon ne lu jàll rek jàll na, ndekete loolee nga naan jàll na moom ma nga la fay xaar, ma nga la fay xaar. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdaran wa ma amilat min suin tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida wa yuadirukum llahu nafsa. Yawma tajidu kullu nafsin, bépp bakkan dana fekk ma amilat min xayrin muxdara, lu mu jëfoon ci lu baax dana fekk ñu teewal ko, waaye wa ma amilat min suin it naka noonu. Su ko defee ne mu bëgg koo dànd lool, tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida, waaye du ko mën a dànd ndax moo ko jëf.
Kon aaya boobu suñu boroom melal na ci ñi gëm Yàlla. Bu ñaareel bi mooy bi ñu doon jàng léegi, mooy aaya laysal birra bi. Kooku jaaroon nañ ci melokaan yam fa tudd. Beneen aaya ba daf ne, bam ne qul aw unabbiukum bi xayrin min zalikum, ba mu limee bëgg-bëgg àdduna yi, suyina linnaasi hubbu shahawaat min annisa wal banin wal qanatir al muqantara min alzahabi wal fidda wal xayri al musawama wal an'am wal xars, zalika mataawul xayaati dunia. Bagage yi àdduna ngoog neen nit ñi bëgg nañ shahawaat. Suyina jooju dañ ne soo ko wutee yooyu mu lim foofu, doomu aadama da koy soxla. Min an nisa, soxla nga soxna, wal banin wal xanaatiiril muxantara, am alal ju bari, min azahabi wal fidda wal xayril musawwama, muy waruwaay, wal an'am, amuk jur, wal xarsa, ami tool, zalika mataawul xayaati dunya. Ku am ay compte bancaire, am ay oto yu gaare, am ak jur, am ay tool, mais koo kay zalika mataawul xayaati dunya. Waaye nag qul a unabbiukum bi xayrin min zalikum nag. Kon loolu rek bu mu nekk seen objectif. Loolee gën ñan ñoo ko? Lillazina taqaw, lillazina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al anhar xaalidina fiha wa azwajun mutahara wa ridwanun min Allah wallahu basirun bil ibad. Nga daa man de candidat la, mu la kaay moo xam nag ñooñu ni ñuy mel. Allazina yaquluuna rabbana innana amanna. Ñooñu ragal Yàlla di am loolu, ñoom seen ngëm Yàlla la ñu njëkk a confirmé. Waaye day ñëw, day ñëw toujours, mooy laltaay bi. Faxfir lana zunubana. Xam nga kooku wóoruwul, ki nga xam ne jàpp na ne am nay bàkkaar ba di ko jéggul, kooku wóoruwul ba naan man ku ma gis texe wala ku ma dégg texe. Faxfir lana zunubana wa qina azaban naar. Jàppagul ne dina mucc ci safara, ma ngay muslu ci safara. Assaabiriin, muñkat lay doon. Wassaadiqiin, ku dëggu lay doon. Wal qaanitiin, kuy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu ànd ak toroxlu ak sellal lay doon. Wal munfiqiin, kuy dépenser alalam ci yoonu Yàlla lay doon. Wal mustaxfirina bil asxaar, kuy yeewu ca waxtu njël yi di jéggalu suñu borom tabaraka wa taala la. Nga gis loolu itam ni ko koor jàngale. Koor xëdd boobu waxuñu la rek nga yeewu rek xëdd, lekk gi doomu taxul nga yeewu. Mais koo xam ne yeewu njël dalaa jafe woon, waaye ñu sunnaal ci koor gi xëdd, xëdd boobu occasion la, dëgg la lekk la tax a jóg, waaye bul yem ci lekk rek. Wal mustaxfirina bil asxaar, am nga occasion wu yeewu njël, yow doo daawa yeewu njël. Koor nag jàngal na la yeewu njël. Fi mu ne ñu bare ñëpp a moom mbir yeewu njël fi mu ne, waaye dañ koy fàttewaat. Waaw, wal mustaxfirina bil asxaar, waxtu njël woowu nga jóg di jéggalu suñu borom tabaraka wa taala. Waxaat na ko ca suuratu Saariyaat: innal muttaqina fi jannatin wa uyun aaxisiina ma ataahum rabbuhum innahum kaanu qabla zalika muxsinin kaanu xalilan min alleyli ma yahjaxun wa bil asxaari hum yastaxfirun. Waaw, innal muttaqin, innal muttaqin, ña ragal Yàlla ña nga ci biir àjjana di jël la leen suñu aaxisiina ma ataahum rabbuhum. Nga ne waaye lu leen ko may? Mu ne innahum kaanu qabla zalika muxsinin. Ba ñu nekkee àdduna dañu doon rafetal, rafetal nga bokk ne kaanu xalilan min al-layli. Kon naa fi la yemul ci koor gi de. Yabitoona li rabbihim sujjadan wa qiyaama. Noonu la koor jàngale naafila, qiyaamu layli. Qiyaamu layli lu rëy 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 la. Koor tàggat na la ci guddi gu ne nga ne maa ngi naafila ji. Naafila Yàlla daje laaj ñu mën a jàng alxuraan jàng mu rafet, nga di ko déglu. Ña nga lay jàngalaal itam déglu alxuraan itam. Wa isa quri alquranu fastami'u la. Alxuraan dafa bokk ci àq yim am ci nun ñu di ko déglu, di ko déglu. Alxuraan dafa am ci nun ba ñoo bokk ci ñi nga xam ne ittaxasu haasa alqurana mahjura. Wa qaala rasul ya rabbi inna qawmi ittaxasu haasa alqurana mahjura. Alxuraan dafa am àq yu am ci nun yoo xam ne soo ci bàyyee benn rek dagg nga ko foofu. Dëgg la, am na foo ko jàpp, waaye am na foo ko dagg. La ja jiitu mooy da nga koy gëm, gëm ne lii du waxi nit, waxi suñu borom tabaraka wa taala. Kon yëmut ak dara. Lépp loo xam ne juyoo na ak moom, loolu dañ ko war a teg fële. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi. Suñu yonente bi sallallahu alayhi wasallam sax ba mu daataan mën a jëriñu ci alquran, dafa gëm ne lii ñu wàcce ci moom ci boroomam du jóge, waaye wal muminuun, ñi gëm Yàlla yi dañ koy gëm. Waaye itam nag soo gëmee alquran itam bokk na ci àq jim am ci yow, da nga koy jàng. Allasina aataynahumul kitaaba yatluunahu xaqa tilawati ulaika yuminuuna bi. Da koy jàng te jéem a rafetal njàng ma sa kem kattan. Kon ñooñu borom bi tabaraka wa taala noonu la melale ñi ragal Yàlla ci aaya boobu. Ci beneen aaya ba tey, suuratu Ali Imran, Ba mu ne wasaari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawatu wal ard. Nga ne ah, loolu de bëgg naa ko. Mu ne la uiddat lil muttaqin. Gaawantu leen jëm ci lu leen may njégalug suñu boroom, ak njégal gi su ngeen ko amee amaale aljanna wa janna. Àjjana jooju kër ga nga fay am yaatu waayam day toll ne asamaan ak suuf, diggante asamaan ak suuf. Ñi ngi ko waajalal ñi ragal Yàlla. Yow candidat nga. Uiddat lil muttaqin, mu ne la allazina mooy ña nga xam ne nag yunfiquuna fi sarraai wa darra, dañuy joxe seen alal fii sabilillah. Nag fañ koy joxe itam nag dañ koy xam, ndax nag banque boo ca demee di verser da ngay xam compte bi nga koy def. Masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah, fi sabilillah na doon fi sabilillah. Waaye soo demee rek ne banque defal leen ma compte bu ngeen ko def rek baax na, na dem ci banque bi rek. Li ngay joxe itam damay joxe rek, wala sax la nga ca jublu mooy aw tagg wala daraja wala mbooloo mu la cay topp. Waaye ñi nga xam ne dañuy joxe te Yàlla tax ci bu yombee ak bu jafee, wal kaazimiina al ghayza, dañuy doon yar seen bopp ba suñu meree denc mer moomu, duñ ko jëfee, duñ ko waxee, dañuy maîtriser seen bopp. Ndax mer fi mu lay jekkoo rek mooy koo xam dafa dese dara ci rëy. Lu tax ñu di ma wax nangam, xanaa kii dafa ma xamut, kii nangam nangam. Waaye soo jàppee ne nit simple nga, loolu ñu la wax tëqu la fenn, te itam ñu ngi koy wax nit ñi. Loolu kon mer du la tàggaleeg sa sago. Maanaam ñu wax la loola naqari du tax nga tàggale ko sa sago, ndax da ngay jàpp lii ñu la wax yàgg nañ ko wax ay nit. Maa yuqaalu laka illa ma qad qila li rusul min qablik. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko lu ñu la fi wax rek waxoon nañ ko nit ñi, yonent yi la jiitu woon. Maa yuqaalu laka illa ma qad qila li rusul min qablik. Kon yow itam lu ñu la wax rek jàppal ne wax nañ ko ñeneen, te itam wasbir ala ma yaqulun, du la taq fenn. Wahjuruhum hajran jamila. Wal aafina an innaas wallahu yuhibbul muhsinin. Loolu ñetti étape la. Am koo xam ne suñu ko tappaasee merloo ko rek day daal di tàggali koog sagoom, fexe ñu génn la ci sa programme, ñoom yóbbu leen seen programme. Xam nga mooy xëy ne man bëgguma saaga, bëgguma xuloo, lu baax rek laa bëgg a def, génn rek dajeeg benn waay mu wax la wax ju ñaaw, nga daal di walbati ko fayu, bàyyi nga sa programme, yaa ngi ci programme moom léegi. La borom bi ne wa izaa xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaama salaam. Yow salaam nga xëye woon, continuer sa salaam rek. Waaw, lanaa a'maalunaa wa lakum a'maalukum salaamun aleykum laa nabtaxil jaahiliin. Waaw, moom jaahil la, nga ne ko laa nabtaxil jaahiliin. Waaye nag bu la andee ci jahaala gi, waaw, kooku moo tax julli am programme bu leer, bu la kenn istifsaas. Wa in kaadu la yaftinuunaka an allazi awxaynaa ilayk waxzarhum an yaftinuuk an baadi ma anzala allahu ilayk. Waxzarhum, moytu nit ñi, boo leen moytuwul rek danañ la fitnaal ba nga bàyyi doxin wax doxatoo doxinu alquran, an baadi ma anzala allahu ilayk. Ak koo xam ne mën naa denc mer mi, waaye nag baalewut, dana cel naa diw danaa ko duma te sama loxo du ko laal. Waaw, dana xam man maay kan. Am na sago ci jotaay bi, biñ ko fi waxee loo xam ne waxul wax ju ñaaw, defu ko, waaye nag baalewut. Am ku ca topp koo xam ne mën naa baale, waaye baalaa ko, waaye nag dagg naa ko nag, séqatuma ak moom dara, baal naa ko waaye séqatuma ak moom dara. Borom bi ne wallahu yuhibbul muhsinin. Borom bi daa bëgg nga faj ko. Idfa billati hiya ahsan, idfa li mu def ci lu ñaaw, jañe ko lu rafet. Wa yadra'uuna bil xasanati sayyi'a, yadra'uuna bil xasana as-sayyi'a. Ku def lu ñaaw dañuy fanq lu ñaaw la, waaye lu rafet lañ koy fanq, dañ lay defal lu rafet. Nga borom bi ne wa jasaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, waaye fa man afa wa aslaha. Gis nga aslaha, da nga koy defar waa ji moom da nga koy baal ba noppi defar ko. Waaw, da nga koy réparé. Fa man afa wa aslaha mooy defal gi nga ko defal lu baax, day rus ak lum dëgër dëgër dëgër, mën laa waññe sa faalewu ko, waaye nature bi borom bindee, Yàlla bindee doomu aadama, ku ko defal lu baax moom dana yëg ne yow mii defal nga ko loo xam ne yaa ko féete kaw, ndax boo ko toppoon doo def lii mu def. Kon bu demee dana yedd boppam, ndax doom kenn bëggul ku la jiitu, ku la féete kaw. Danaan kii li mu ma defal may danaa ko defal may itam lu baax. Kon loolu itam ci melokaan yi ragal Yàlla la bokk.
Say jikko nga defar ko, yar sa bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon: iza kaana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus, wa in sabbahu ahadun aw shatamahu falyaqul inni saa'im. Gis nga, ci koor gi yaroon na la ci bu la nit ki xasoon bëgg la tàppaas ci bëccëgu weeru koor, xanaa bëggoo koor ngay xuloo ko saagante di xotti mbubb, ñu naan ñu di dàndoore te nga dañoo woor. Ah, loolu nit ki dëng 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 dëng, koor dana tax mu bañ a def lu mel noonu. Kon koor yaraale na ko ci, jàngal ko ci jikko yu rafet, mën a maîtriser boppam. Bokk na ca wallazina isa faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum zakaru llaha fastaghfaru li zunubihim wa man yaxfiru zunuba illa allah wa lam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun. Bokk na ci melokaan yi ñi ragal Yàlla, ndax ragal Yàlla nag léeg-léeg du tee juum. Allazina taqaw isa massahum taifun min asheytan, taqaw la wax de, allazina taqaw, mais teewul isa massahum taifun min asheytan tazakkaru. Waaw, kon bu ñu ne nit ki moom, comme nit ñi ñuy jàppee nag, yéen ñu baax ñu ko, ku ñu góorgóorlu ci diine, loo def rek ñu ne kii warul woon a def lii. Waaw, léegi nag ñu ne moo ne moom de ab nangam la, ab ibaadu la, moom moo def nangam, defe ne moom ab malaaka la wala lam doon def lépp kon yàqu na. Déedéet. Waaye nag la muy wuteeg ñeneen mooy su ko demee ba seytaane bëgg koo laal, wa imma yanzaqannaka min asheytaani nazghun, nasaqaatu seytaan, fastaiz billah, tazakkaru fa iza hum mubsirun. Moo tax mu ne suñu defee rëcc-rëcc, tooñ seen bopp, dañuy fàttali ko waat Yàlla, jéggalu seeni bàkkaar, te xam ne bàkkaar Yàlla rek moo ko mën a jéggal. Ulaayka jazaa'uhum maxfiratun min rabbihim. Ci beneen aaya ba, borom bi ne sama yërmande day ñépp xaj nañ ci, waaye nag ñi ma ko jagleel mooy allazina yattabi'uuna rasula annabiya al ummiya allazi yajiduunahu maktuban indahum fi tawrati wal injil. Kon bokk na ci melokaani ragal Yàlla topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhaahum anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim. Gis nga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunnaam dalay yenni. Xam nga aada day yan, dalay yan, jéng la. Aada day jéng say tànk, yan la yan bu diis ngay sukk sukki. Nit ñëpp aada leen sonal, ndax aada nawle lay wax, diw sa nawle yi nangam la ñuy def, ñëpp la ñuy tolloole. Waaw, ñii yéen a bokk baay, yéen a bokk nangam, diw xewam wala lii la ca def, yow it mënu ko ñàkk a def, te nit ñi tolloowuñu. Diine nag moom li nga man, laa yukallifu llaahu nafsan illa wusaha. Aada nag moom déedéet, nag wul wusaha de. Waaw, li fi xew, li sa nawle yi def, lool ngay def. Waaw, lii sa baay yi daawuñu ko def, sa maam yi daawuñu ko def, jéng la. Te doon wax naan sunna mbaa sonn rek. Sunna nag bu ñëwee moom dalay yenni, day yenni yooyu yëpp, yan yu diis yi da koy yenni, dindi jéng yi. Yadaw anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim. Waaye ñay am loolu, fallazina amanu bihi nag wa azzaruhu wa nasaruhu wattabau nuura allazi unsila maa ulaika humul muflihun. Kay mën a am lool nag mooy topp lumière bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu wàccee ci moom di alquran ak sunna, nga nangu caa jaar. Waaw, te bañ a bokk ñi nga xam ne isa qila lahum taalaw ila ma anzalallahu ila rasul qaalu hasbuna ma wajadna alayhi abaana. Man a diine yi donnante rek, déedéet, diine kenn du ko photocopie, ku ne original ngay am. Waaw, bu kenn am photocopie, photocopie day fulu, bu yàggee day fulu. Sama baay ci maam la photocopie, maam baayam photocopie ji, ma photocopie ji, ah, day mujj mu raaf. Original bi mi ngi fi muy alquran. Boo ñëwee dugal ci machine alquran, mu génn la bu bees teq. Waaw, machine bi koy produire mi ngi fi muy alquran ak sunna. Foofu ci nga amee diine ju yees joo xam ne ci yonent bi nam meloon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la mel. Yàlla moo ko garanti: inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafisun. Manoon nga ne ma du ma fee fekkul alquran ju ma mën a jëlee sama diine. Da ngay jële nit ñëpp dem ci alquran, dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jële fa direct. Loolu xéewal la. Qul yaa ayyuhan naas inni rasulullahi ilaykum jamian. Xam nga bu ñu ne woon ñu jëkk ñi rek ñooñu lañ yónni ci yonent bi, mais yéen ci ñi mujj ñi ci ñooñu ngeen di jël, yéen bokku leen ci yonent bi, yéen rëcc na leen. Déedéet, ñoom ñëpp a ci yam. Inni rasulullahi ilaykum jamian. Waaw, fekki wuñu jamono, mais teewul ci nun ñii lañ ko yónni, dañuy jël ci moom. Mel nañ nun lay waxal.
Loolu su fekkente ne am nga ragal Yàlla, loolu day war a nekk ci yow. Yooyu yëpp nag war nañ koo xool ba xam bi génnee ci koor gi, war nañu gën a tënkuwaat ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. War nañoo gën a yaraat suñu jikko. Gannaaw bu ñu tàggatoo waatee ci jaamu Yàlla, surtout julli. Julli juróomi moom waxuñ ko moom. Matal ko di ko defee ci jàkka yi, na nga doon demee ci jàkka yi ci koor gi, te léeg-léeg naafila rek sax moo lay yóbbu. Kon julli farata yi war nañ laa yóbbu. Waaw, naafila yi la daan yóbbu nga ne maa ngi naafila ji wala maa ngi defi xiyaam. Kooku kon bu dara desul lu may julli farata yi war laa yomb, ak itam nag di def xiyaam, di naafila guddi, loolu dafa bokk ci li nga xam ne dalay jox ak ragal Yàlla. Am maa nag yi nga xam ne nit ki su amee ragal Yàlla, ragal Yàlla gi danga ko jural fii ci àdduna bari na lool, mooy day régler mbiram yépp rek. La ca jiitu mooy bépp jafe-jafe bu mu dugg, bu fekkee ne mi ngeeku ragal Yàlla, Yàlla dana ci génn. Wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan. Te itam dana ko yombalal wërsëg, bu fekkee mi ngi fàggu, Yàlla dana ko yombalal wërsëg, wa yarzuquhu min haysu la yahtasib. Dana ko wërsëgal wërsëg woo xam ne foogu ko woon sax. Te suñu boroom dana ko defal itam ak dégg diine goo xam ne dana ci mën a xàmmee diggante dëgg ak neen. Maanaam day allergie neen. Fu mu déggee neen rek daf koy allergie, du ko mën a accepter. Yaa ayyuha allazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan. In tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan. Furqaan la leen di defal, loo xam ne da nga ciy mën a xàmmee luy dëgg ak lu dul dëgg. Doonte sax amoo aaya ba, waaye amoo xadis, waaye dégg nga kii lii mu wax moom, mën ngaa waat ne du dëgg moom. Waaw, mën nga waat ne du dëgg, sa xol nangu ko, mënu ko accepter, du ko nangu. Kenn du la mën a sànq. Lu mu wax wax boo di andi du mën nga d'accord ma ci li nga wax. Xëy na bu jàngam soriwul mënta andi aaya wala mënta andi xadis, bu mu ko dajjee, waaye du ko nangu rek. Borom bi defal na ko furqaan. Bokk na ci la muy jur itam, ku ragal Yàlla, borom bi tabaaraka wa taala da lay jéggal say bakkaar. Yukaffir anhu sayyi'aati, da lay faral ñaawteef yi nga xam ne sax yëgoo ko. Yaj'al lakum furqaana wa yukaffir ankum sayyi'aatikum wa yaxfir lakum. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'aatihi wa yu'zim lahu ajra. Ku ragal Yàlla itam, moom rek la Yàlla di nangu jëfam. Xam nga jëf yi li muy bari bari bari, problème bi dëgg nag mooy ci xabool. Si Ibrahima ñaan nga do rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Taqabbal minna. Waaw, Yàlla, Yàlla na nga nu nangul. Innama yataqabbalu llahu min almuttaqin. Yàlla nee na maa ngi nangul ñi nga xam ne ragal nañu Yàlla. Benn jëf rek bu la ko Yàlla nangulee, mën nga cee taxe. Waaw, ndax maa yafalu llahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Yàlla lu mu doy di leen mbugal. Yàlla du nekk fi rek ne dama leen il faut ma am ñu ma duma. Déedéet. Maa yafalu llahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Bu ngeen santee Yàlla te gëm ko, li mu leen defal ci diine, leeral leen mbir mi ba mu leer, ngeen nangu ko topp, kooku suñ boroom du mbugal kenn. Waaye ku ñu mbugal nag, li muy tekki mooy yaa ko fa bàyyi, lay mus la yaa ko defut. Bokk na ci ragal Yàlla gi li muy jur itam, suñu boroom def barke ci wërsëg yi. Xam ngeen ne fi mu ne alal bari na lool, mais tey la nit ñi gën a sonn. Ay milliards ngay dégg ñuy wax, te tey la nit ñi gën a sonn, mooy barke moo ci nekkut. Ndax barke la koy maye, walaw anna ahlal qura amanu wattaqu. Gis nga ñaar yi, ñaar yooyu ànd, amanu wattaqu mooy dañuy ji góob. Amanu mooy nga ji, wattaqu mooy nga góob. Waaw, waaw, waaw. Góob li nga Waaw.
Allahu akbar.
Amanu wattaqu la fatahna alayhim barakatin min as-samai wal ard. Dina leen ubbil bunti barke ci asamaan ak suuf. Taw bi day barkeel, ndox moo xam ne day ñëw ca waxtu ba mu war a ñëw, doy na mu war a doyee, mel na mu war a mel, gàncax gi itam sax na mu war a saxe, meññ la mu war a meññ. Ndax kat taw bu bari rek wala gàncax gu bari taxul ñu mën koo jariñoo. Afara'aytum ma ta'rusuun A antum tasra'unahu am nahnu saari'un law nashaa'u la ja'alnaahu hutaaman fasaltum tafakkahuun. Li ngeen di bay, mën ngeen gis àll bi naat lool, ngeen ñoon rek moom bootul dara du jeex, waaye bu ñu demee ba ca mujj ga rek lekk nekk mbopp. A antum tasra'unahu am nahnu saari'un. Borom ne la yéen a koy bay wala maa koy bay. Moo tax ñu naan Yàlla, Yàlla bay sa tool, sa tool bayoo ko de. Waaw, Yàlla bay lépp. Waaw, yow la nga ca man dem dem, mënoo saxal gàncax, mënoo koo màggal, mënoo koo tóortóoral, mënoo koo meññ, ba noppi na maa bay tool. Déedéet, bayoo ko, bayoo ko. La nga ca man rek nga ca def mooy soril ko ñax mi ko waroon a empêcher ba du mën a màgg rek, waaye la ca des lépp moom suñu borom tabaaraka wa taala moo koy def. Bokk na ci ragal Yàlla gi li muy jur itam mooy nag ñu am ndimmal ndëgër laay ci kaw suuf. Jullit ñi nii ñu doyadee, fépp ñu di leen néewal doole, di leen not, dara warul ko lu mooy sori gu ñu sori rek ak ragal Yàlla. Moo taxoon Moussa ne woon, qaala Moussa li qawmi ista'iinu billahi wasbiru, ista'iinu billahi wasbiru, inna al arda lillah yurisuha man yashaau min ibadi, waaye wal aqibatu lil muttaqin. Suuf si Yàllaa ko moom, ku ko fi soob nag mën na la ko jox ab diir nga yore ko, waaye nag mbir ma fa muy mujje moom, ña koy mujje mooy ñi ragal Yàlla. Kon jullit ñi suñu bëgg a amaat ndam, amaat ndëgër laay ci kaw suuf, suñu borom moom lam digge woon ba léegi mi ngi fi. Waaye fal yastajibu lii ji moo nekkut. Waaw, ne woon wa isaa saalaka ibaadi anni fa inni qarib, qarib jooju ba léegi mi ngi fi. Qarib, ujibu it mi ngi fi, ujibu daawata daa isa daani. Waaye nag mu des nag fal yastajibu lii wal yuminu bii laallahum yarsudun. Nañ yore melokaan bu ñu leen mën a wuyoo, maanaam nañu fonctionner, nañu am ixlaas boo xam ne dana mën a capter seen diggante ak seen borom, seen yaakaar yépp ñu wékk ko ci seen borom. Yarjuuna rahmatallah, nga xam ne yërmande Yàlla rek la ñu yaakaar. Ñooña ñooy yeyoo suñu borom tabaraka wa taala nangu seenu ñaan. Amaa nag ci aljana moom, ci àllaaxira, mboolem xéewal ya fa ne, suñu borom ko ragal Yàlla rek la ko dig. Masalul jannati allati wu'ida al muttaqun, suratu Ra'd, tajri min tahtiha al anhaar ukuluha daa'im. Garab yooya du rak, wa zilluha, ay keram du toxu. Xam nga fii ci àdduna boobu, keru suba gi boo ci toogee, bu yàggee moom aw naaj lay doon, day am keru suba, keru ngoon. Fee du rak, ker ya duñu tuxul. Ukuluha daa'im wa zilluha, tilka uqba lasina taqaw, uqba lasina taqaw. Nee na loolu mooy mujjug ñi ragal Yàlla. Wa uqbal kaafirina naar. Masalul jannati allati wu'ida al muttaqun fiha anhaar min ma. Anhaar la wax de, xamul nu muy toll, anhaar rek la wax. Dexi ndox, xayri asin, ndox moo xam ne aajiwul filtré, ndox mu set wecc, potable. Wa anhaaru min laban, dexi soow, lam yataxayyar taamu, du forox, caf ko ga di wex, ñu naan soow mi daa wex. Wa anhaaru min xamrin lazzatin lisharibin, dexi sàngara yoo xam ne du doon luy wex nga koy naan di gaññ wala muy metti sa bopp. Laa yusaddauna anha wala yunsafuun, waaye lazza lay doon. Wa anhaaru min asalin musaffa, dexi lem gu ñu segg goo xam ne doo ko naan am ay càmpoor yooyu génn di wàcc fee, bu set wecc lay doon. La ca tegu nag mooy wa lahum fiha min kulli samarat nag, waaye wa maxfira. Maxfira nag moom mooy sanctionné lépp moom. Wa maxfiratun min rabbihim mooy lépp. Moo tax saabiqu ila maxfira wa saari'u ila maxfira. Saabiqoo jooju nag, bul jàpp nañ leen nga course ak nit ñi, déedéet, sa bopp ngay kursal, gaawal jëm ci nangam. Ndax xam nga fekkee nit ñi ngay rawanteel, boo demee diir rek jox leen distance, da ngay daal di commencé dox. Boo doon course ak nit ñi, am ñoo xam ne rawal nga leen kilomètre, da ngay commencé dox nag ne kenn mënu maa dab. Waaw, moo tax nit ñi doo natt sa bopp ci nit ñi, nattal sa bopp ci diine ji, li Alquran wax ak sunna, ci ngay natt sa bopp. Ndax nit ñi da ngeen daje fii rek, bu ñu lay évaluer di la seet, duñu la naan yow kat yow jàmbaar nga, ndax am nga 50% te gars yi ci des ñoom ay 10% lañ am ak ay 5%, kon yow baax nga, kon yow at mi nga yaa fi jiitu. Déedéet, du concours boo xam ne ku ëppi point rek da ngay dem. Déedéet, da ngay war a motal point yi nga xam ne moom lañ la laaj. Kon sa bopp ngay njëkkanteel ak sa temps.
Ndax temps bi moom taxawut, temps bi taxawut de. Jaala layla wa nahaara xilfa xilfa, ñi ngi wutal liman araada an yazakkar aw araada sukura. Ñoom ñi ngi dem rek guddeeg bëccëg. Jaamu Yàlla gu la rëcc ci bëccëg bi, man koo dabaatal ci guddi gi, gu la rëcc ci guddi gi, man koo dabaatal ci bëccëg bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne aksaru maa yudxilul naasa aljanna taqwallah wa xusnul xuluq. Nee na li ëpp luy dugal bindee fi aljanna mooy ragal Yàlla ak jikko ju rafet. Kon nag mbokk yi, laaj bi ñu doon laaj suñu bopp, lu nuy jariñoo ci koor gi, nañu seetaat suñu bopp. Formation bu defee naa boo ci génnee, foofu la liggéey bi doo ko tàmbalee. Ah, ñi ne ci école yi ñu leen di former pour jàngale, xanaa doo ne jeexal naa formation rek daal di toog. Dañ lay xool nag, boo demee ca classe yi ñu affecté la nag, la ñuy xool nag ba xam yow nooy def. Waaw, fi mu ne nag dañ ñoo affecté, fi mu ne génn nañu formation bi, affecté nañ ñu. Waaw, affecté nañu ci jaamu Yàlla yépp nag, affecté nañu ci naafila guddi, affecté nañu ci julli juróom yi di ko defee ci jàkka ya, affecté nañu ci di dimbali ku ñàkk, affecté nañu téye suñuy làmmiñ, wa man lam yada qawla suur wala amala bihi jooju, bàyyi waxi neen ak jëfi neen jiñ doon bàyyi ci koor gi. Koor gi taxul rek de, dañ la ko jàngal pour ba fi jóg nga continuer di ko pratiquer. Parce que doone formation bi ñu ma doon defal ci école de formation bi foofu rek la, pratique bi ma doon def foofu rek la, ba moo fi génnee moom jeex na. Déedéet. Kon ki ñuy formé su jeexalee foofu lay doog a tàmbale nag, foofu lay doog. Kon koor formé nañu ba pare, lëlub koor jeex na. Waaye nag Yàlla buñ bokk ci ña doon seetaan rek, nga xam ne amuñu woon diplôme mu mën a siiwal formation bi. Waaw, amoo diplôme mu mën a si amoo, muy imaan bi, imaan bu mat sëkk bi moom mooy tax nga mën a siiwal programme formation koor bi mu doon jàngale. Waaye su fekkee nit ki moom da caa àndandoo rek di dem, jeexal fani koor gi taxul nga yeyoo diplôme bi. Mi ngi mel ne tey élève bi nga xam ne année scolaire bi yëpp jàng na ko ba mu jeex, tërdiwul benn bés. Waaw, loolu dana tax ñu ndokkeel ko wala ñu récompenser ko wala ñu defal ko benn neexal wala sax ñu defal ko diplôme rek? Déedéet, il faut ñu évaluer, examen ko ba xam fan yi mu doon teewal lañ fa doon jàngale moom lu mu ca xam. Bu ca xamul dara kat, fan yooyu mu doon teew yépp, année boobu sax dañ koy annulé, mel ne ku ko jàngut, dañ koy redoubler, dañ koy redoubler, mel ne année boobu yépp daf koy perte. Fi mu ne am ñoo dañuy redoubler ci koor gi. Waaw, dañuy redoubler, day mel ne wóoruñu. Waaw, musiba la. Kon nag nañu takkuwaat bu baax a baax a baax, soññ suñu bopp, te xam ne koor xéewal la gu rëy rëy rëy, surtout guddi gi ci suñu Borom tabaaraka wa taala def muy Laylatul Qadr. Te la chaque moom mi ngi ci biir koor gi. Bu fekkee guddi koor yépp yaa ngi ko doon jaamu Yàlla, yaa ngi ko doon taxaw di julli, yaa ngi ci doon def istixfaar, la chaque ne daje nga ak moom. Soo dajee ak moom nag, la ngay ñaan mooy ñaan Yàlla nangul la ko, ndax ngant yi tee ñu nangul la yi dafa bari, dafa bari ci doomu aadama bi. Waaye ñaan Borom bi tabaaraka wa taala mu nangul nu. Kon nag Yàlla nu Yàlla nangul suñu jaamu Yàlla, may nu nu teewe ko ay déwén yu bari, gën a tënku ci ak njub, gën a tënku ci sunu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba sas wi ñu Borom bi sas ne wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ngalawaay virage beeg dem beeg dëkk bi lu mu yàgg-yàgg, fexe leen ba bu ngeen di faatu ngeen nekk ay jullit. Gannaaw xamoo faatu kañ la nag, jéem a adopté wu nekkub jullit bu mat sëkk. Ndax kat ku bëgg a dépendre ci nit ñi wala bëgg a dépendre ci ñeneen nit, adduna bi dafa mel ne marché rek. Xam nga jigéen ñi bu ñu xëyee marché, marché ba day xumb lool. Kenn ku ne nag sa dépense la nga fa andi moom ngay jënd. Dépense bi liñ marchandise mi ñuy jënd mooy al amalu saalih, xaalis bi koy jënd mooy ak xam-xam, mooy al ilmu. Loo xamul mënoo ko def. Moo tax foo toll ngay wut ni nit ñi duñ bëgg fu ñu toll bëgg am xaalis. Moo tax foo toll da ngaa bëgg a bëri am xam-xam. Rabbi sidni ilman. Waaw, ndax al ilmu mooy andi al amalu saalih. Xam jëf ju baax mooy tax nga mën koo jëf. Marché bi mooy adduna bi. Bu ñu paree ne lu marché ba xumb xumb xumb, kenn ku ne la nga fa jënd moom ngay toggi sa kër. Kër yi nag mooy bàmmeel yi. Fi mu ne nii kenn ku ne yaa ngi jënd ci marché bi, noo ngi ci marché bi di coowaloo ko wax ak a jënd. Marché bi day tas de. Ku ne nag sa kër ngay dem, la ñeneen ñee togg ci seeni kër doo ko, du la xeeñ sax, xamoo ko sax nu mu demee. Waaw, sa kër ngay nekk, sa kër bopp muy sa bàmmeel. Bàmmeel yi mooy kër yi. Fii nag mooy marché bi. Li nga fi jënd ci lu baax ak lu mën a mel, marchandise moomu ngay yóbbu. Waaw, ki nga xam ne wut na lu baax, marchandise mu baax, niñ ko misaale ci ne benn Buur boo xam ne dafa wutoon benn tool bu naata naata naat, boo xam ne xeeti meññeet yépp nga ca. Woo nag ñi nga xam ne ñoo ko wër di ay ministre am, kenn ku ne mu jox la pañe ne la demal ca tool ba nga wattal ma ca la ci gën a baax. Am koo xam ne moom dem na seet la ci gën a baax, doom bu lax sax du ko jël, la gën a baax la jël def ci pañe bi. Am koo xam ne moom, ah, buur de da koy amu ci soxla, moom na pañe bi fees rek, yu lax yeeg yu bënn yeeg yu nëb yeeg yépp rek nga def ci. Am koo xam ne sax moom yëggul ca tool boobu, ay këyit ak xeer ak yooyu rek la for def ci moom. Kenn ku ne andi pañeem teg. Buur bi ne leen nag, wax garde yi ne leen yóbbu leen ngeen tëj leen kaso, ku ne ngeen tëjaale ko pañeem. Waaw, loolu mooy fii ci àdduna. Wa kuntum aswaajan salaasa yooyu mooy salaasa yooyu. Summa awrasnal kitaaba llaziina istafaynaa min ibaadinaa fa minhum zaalimun li nafsi, mooy ka ca def xeer yaag këyit yaag yooyu. Wa minhum muqtasid, mooy ka ca def yu bënn yaag yu ñor yaag yu xaay ya. Wa minhum saabiqun bil xayraat, mooy ka ca def yu baax ya. Waaw, ñett yooyu rek fi de. Wa kuntum aswaajan salaasa fa ashaabul maymana ma ashaabul maymana wa ashaabul mas'ama ma, waaye wa saabiquuna saabiquun ulaa'ika humul muqarrabuun. Waaye nag zullatun min al awwalin, waaye wa xalilun min al axirin. Ñu jëkk ñi di bari na lañ ca, waaye ñu néew ñi, ñu mujj ñii tuuti lañ ca am. Saabiquuna saabiquun baree tudde. Zullatun min al awwalin, waaye wa xalilun min al axirin. Ashaabul yamin ba nag moom am na sullatun min al awwalin wa sullatun min al axirin, ñu ci digg bi. Yàlla na Yàlla defal tawfiq. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu salihat. Ñun ñëpp de sunu commentaire mën naa yem rek ci kàddu gi Serigne Cheikh Mboup Alquran wax ci biir waxtaan wi, mokk na. Ñun ñëpp ànd nañ gën a seede tey leeruk Alquranul Karim, nañ ñi la leer. Léppi jullit bi lu koy jariñ fii ci àdduna ak fële ci àllaaxira, Borom bi subhanahu wa taala leeral na ko ba mu leer naññ. Li des nag mooy lim mujje, ñu fexe koo xam, ñu fexe koo xam. Yal nañ Borom bi tawfiqal ba ñu xam lay dëgg te nangu ko topp. Yal nañu tawfiqal ba ñu ràññee lay neen te nangu koo moytu. Di ngeen ma baal rek ma jël kàddu mbooloo mi yépp terele ko sama baay Oustaz Àllarba Ka, kan Yàlla yokk ko wér. Liggéey bii ñu nekk, ñoom ñoo ci sunuy baay, ndax dañoo xàmmee leen ci. Ñu àndoon kook sunu waajur wa rahmatullahi alayhi ak ñañ ko àndaloon ñépp ci dëkk bi. Yàlla dogal ña jiitu jiitu, Yàlla leen dugg aljanna, waaye ñoom ñu des ak ñun, ku mel ni moom, sama baay Omar Ñeng, sama baay Abdou Ndonga ak ñeneen ak ñeneen. Donte seeni at ak seenu yaram mayetu leen nu ànd ak ñun ci teene bi jamono ju nekk, waaye seeni kàddu ak seeni ñaan moom mi ngi ñuy dab jamono ju nekk, mi ngi ànd ak ñun jotaay bi. Di ngeen ma may rek ma tere la ko, incha Allahu, jox ko kàddu waa jotaay bi yépp, mu jàllale ko. Bu noppee ñu jàllale information yi ñu war a jàllale, ndax cheikh bi dafa war a dellu ba Ngaabu. Oustaz Àllarba, bismillah, mën nga agsi.
Maa ngi leen di nuyu, nuyu góor ak jigéen ak yépp daal. Maa ngi wax ne oustaz conférence bi, maa ngi koy sant, di ko ñaanal Yàlla nag, Yàlla fay lépp lu mu bëgg ci àdduna, Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral. Oustaz kiyal Muhammad, lu mu wax dëgg la, waaye ala kullin rëccu wuñu, comme que ñun ñoo seen waajur, ñu ngi kontaan ci yéen, ndax xam naa ne def ngeen li nga xam ne ñun defuñu ko, wala lu ko ëpp sax def ngeen. Kontaan nañ daal ala kullin ci seen jëfin ak seen taxawaay ak ni ngeen nekk jàmbaar ci diine bi ak ni ngeen di jéem def yépp. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla gën a leen jàppale. Te ñu ñaan ñi nga xam ne ñoo jiitu, Yàlla yërëm leen, dugal leen àjjana, Xam naa ne ñoom seen xol incha Allah sedd na, ndax lii lañu soxloon. Ñoom lu ñu soxloon ci àdduna, diine bi tasaarul, diine bi bari, waaye Yàlla def na ñoom de jiitu nañ, waaye bàyyi nañu fii seeni ñi taxaw ci seeni tànk wala lu ko ëpp sax. Sam xam naa ne seen xol sedd na incha Allah. Mënuma wax bi olof lu leer, maa ngi leen di ñaanal. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wér, gën a guddal fanam, gën a barkeel dundam, moom ak ñi mu ko bokkal. Wax dëgg Yàlla, yëg nañ ni ma ko junjee sànq, ay ñaanam, ay kàddoom, waaye mbégteem ci ñépp ñu ma gis ñu nekk ci tool bi. Dinaa koy faral di nettali, dinaa ko nettaliwaat ci kanamam. Sunu tuur yi ñuy faral di def par 15 jours bu ne, ñu dem benn ci sunuy kër fàttali suñu wàllu diine, da ca am joo xam ne këram la woon. Keroog Cheikh Ndiaye Ndongo Moussa Baab Ndongo moo def waxtaan wi ci safarul insaani min batni ummihi ila ihda daarayni. Man la Yàlla nattoo woon ma doon jiite jotaay bi. Bi ñu noppee, bi ñu ko joxee muy commentaire, dafa ñoo wax ni lii firndeel ni wax dëgg Yàlla mi ngi bàyyi xel liggéey bi tey bëgg ñi ci nekk te leen ñaanal. Daf ñoo wax ni ñoom ci tukulóor dañoo am masal, misaalum tukulóor muy wax ni màggetum sàcc mu dem ba mënatul, saa bu gisee gone bu aay ci sàccit xolam day sedd fi mu toog moom. Mu doon ci misaale ni ñoom ci lii lañ nekkoon ba Yàlla dogal seen karaw weex ci, donte mëneetuñ ko, seeni cër mënatu ko na mu ko bëggee woon, waaye noonu la ko seen xol bëggee, ba tax buñ gisee gone yi ci nekk dañuy bëgg lool di leen jàppale ka ñaanal. Yal na Yàlla yàggal leen sunu kanam, Yàlla yokk wér gi ak barke bi. Waxtaan wi ñu def tey, ni mu leen ko waxoon ci njalbeen, Jamiyatul Birri wal Ihsaan ñoo koy taxawal ginnaaw kori gu nekk ak ginnaaw tabaski gu nekk. Jamiyatul Birri wal Ihsaan nag mbootaay la goo xam ne ñi ci nekk waa Canaba lañ, di jàppalante ci jàng ak jàngalante. Sunu waajur rahmatullah alayhi moo ko jiite woon. Bi Yàlla dogalee mu génn àdduna, sama baay Momar Diop wuutu ko ci ay at. Jamono jii ma wax ak yéen, imam Mamor Mbengue mii moo ko jiitee. Moom lañ jox kaddu kon mu joyal insha Allahu kaddu Jamiyatul Birri wal Ihsaan.
Nicmatihi tatimmu salihat. Ya rabbi laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Mbokk yi, waxtaan wi amul commentaire, prêt à consommer la, maam jël dem jëfe ji la. Moo tax li jëm ci waxtaan wi, dañuy ñaanal sunu baay bii toog. Kii sunu baay la, muy a Cheikh Ibrahim Khalil Lo. Yàlla na Yàlla yàggal ko ci sunu kanam, ndax njariñ rek la ñuy jural. Jaww ji yéen a gis ni mu ne tekk, amul rajax-rajax, tekk, mais muy dugg rek, muy dugg rek, muy dugg rek. Toog nga fi temps boo xamante ne bii xamoo sax ne yow def nga fi yooyu minute. Ginnaaw loolu, mbokk yi, waa Jamiyatul Birri wal Ihsaan, comme ni ko sëriñ Daara Mouhamed Aliou ngay waxe, lii benn la ci seeni programme. Mais man xibaar bi may joxe ci bi ci ëpp doole mooy mbooloo mii dañ maa nattoo woon ni kaay nga jiite ko, wutal la na 3 at pour nga jiite ko. 3 at yooyu ci jeexantalu mois de mai bii lay jeex, bu ma jubul le 22 la wala le 24. Ca mandat boobu man fasuma ko yéene yeesal, fasuma ko yéene yeesal. Waaye nag kun teg ci bopp mbooloo mi, boo tourné ki ngay njëkk a gis, insha Allahu rabbi, man lay doon, ndax ñun li leen tànn fii la ñuy xaar Yàlla aussi. Dañoo bëgg suñu ruux yi buy rot fekk na ci biir liggéey la ñu nekk, mooy manhaju ahlu sunna wal jamaa, moom lañ tànn ci leen fas yéene dee insha Allahu rabbi. Bu ko defee na ñépp suivre groupe WhatsApp ba, bu ñu réunion comité directeur ba jàpp ana ban bis la ñu woote assemblée générale. Bu boobaa den dugg ci mbokki Thiénaba wax ko fa. Siège bi moom fii la, muy kër sunu waajur Oustaz Alioune Guèye. Yàlla na Yàlla dëkkal ko aljanna yi firdawsi mi nga xam ne arasu rahman moom moo ko mbaar. Kon li des ci kàddu yi mooy ñi ngi jaajëfal ñi dëkk ak ñi dikk, comme ni ko sëriñ daara di waxee, ñi ngi jaajëfal ñi dëkk ak ñi dikk. Kon du jar ñuy lim dëkk sàngam ak ñi teew, ndax ku fi teew ñaar dong la, ñii fi leen dëkk, ñii dañoo dikk. Waaye mënumaa bañ a jeexal, mënumaa jeexal te jaajëfal ma équipe bi nga xam ni ki ci jiitu nag mooy ki nga xam ni dañ ko tegoon sama wet, muy sëriñ daara Mouhamed Alioune Guèye.
Nekkoon naay bu amir, yoroon wàllu daawa. Dafa ànd ak ñun ci àndu wàcce boppam, ci àndu yow leen jiite dema commandé may def, mais àndul ak ñun ci àndu man maa la sut àlluwa. Dafa loolu de, dafa ñëw ànd ak ñun ci discipline. Loolu moom ñun gis nañ ko ci moom te ñu ngi koy seede. Asaatisa yi nga xam ñoo yor wàllu njàngale mi ci mbooloo mi, ñu ngi leen di jaajëfal ndax jot amul. Ñoom ñëpp ay daara la ñu yor, ñoom ñëpp ay daara la ñu yor. Waaye bu leen liggéey bi soxlaa, bu dee nañu ñëw nañu. Waaye mbooloo mi nga xam ne aussi yéen leen soxla pour ngeen di jàng, yéen a ngi ñëw, mais ñu ngi leen di gën a soññaat ci njàng mi, ñu ngi leen di gën a soññaat ci làmb poos joxe. Ndax mbooloo mi dafa am nu mu mel. Ni mu mel mooy du conférence di bind ay lettres de soutien. Lii financé suñuy liggéey ci suñuy poche lay jóge. Bi cheikh bi wax mooy infaq moom day bokk ci suñu mën hëj. Kon mbokk yi, yàlla na Yàlla dafa ñu tawfiq, dafa ñu taysiir. Cheikh bi ñu ngi koy wax ni ko zawadaka Allahu taqwa wa gafara zanbak wa yasara lakum alxayru xaysuma kuntum. Di jaajëfal mbokk yépp, di ñaan yàlla na waxtaan wi bokk ci ëllëg li tax ñu war a dugg aljanna. Kon.
Jazakumullah xayran, Maam Mor, ci kàddu yooyu. Yal na Yàlla fay la yiw bu bari. Wax dëgg Yàlla, tur wala Mouhamadul Amin Dramé tudde woon ca Kër Massar, loola mu waxoon ci yow lan gis ci yow ba biñ tolloo ci war a ut ko wuutu Baay Mor, ñu teg la ci bopp liggéey bi. Maam Mor Kër Massar, Maam Mor pare naa lañ ko tudde woon. Maanaam fu ko liggéeyu diine bi soxlaa rek, Maam Mor, boo ne Maam Mor mu ni pare naa, pare naa pour soobu ca. Ma lay fàttali nag ni tegoo woon sa bopp ci kanamu mbooloo mi, mbooloo mi la ci tegoon. Kon boo ko amul yéene renouveler it te mbooloo mi renouveler waat la, da ngay jiituwaat rek ñu toppaat sa ginnaaw insha Allahu, te ñaan Yàlla mu may ñu tawfiq. Oustaz Mohamed Kéré, Serigne Mohamed Kéré mi ngi yëgale nii ci njeexintalu weer wii, le 29 nga waxa, le 29 Cheikh Ibrahima Khalil Lo mii da leen defal waxtaan fële ca Thiès ci at tawxiidu, wéetal borom bi subhanahu wa taala. Ah, fafirru ilallah. Cheikh Ibrahima Khalil nee na fafirru ilallah lay indi, fëx leen jëm ci seen borom. Loolu lay waxtaan insha Allahu le 29 fële ca Thiès. Cheikh Ibrahima Khalil moo koy indi, moo koy waaw. Après ñi yor ko kii bi communication ci loolu nañ ko gën a yaatal. Ah, Cité Ousmane Ngom mu ngi noonu, Cité Ousmane Ngom, borom kaala gu rafet gee, ku ko jokk di nga ci xam lépp insha Allah. Am na mbokk may fàttali sànq ci message di wax ni nañu fàttali ko suñu mbokkum jullit mu dëkkoon fii ci Thiès, te wax dëgg Yàlla jotaay yu diine yi xamoon ko lool, di daara yeeg jàkka yi, ci doon def alalam ci yoon Yàlla ci barab yooyu, di Serigne Moustapha Thiam. Nee na mi ngi fàttali mbokk yépp ñu di ko fàttali ko suñuy ñaan, Yàlla sàmm ko, aar ko, waaye lépp loo xamante ni lu koy gàllankoor la, Yàlla fanqal ko ko insha Allah. Loolu mooy kii. Kon ci ak mucc noo ngi santaat mbokk yépp, di leen gërëm, di sant bu baax kilifay dëkk bi, ndax ànd nañoo ak ñoom ci jotaay bi, ci waxtaan ceeg ñoom ba bi ñuy ñëw fii ci jotaay bi ci Baye Assane lañ jóge, mu sànni ci kàddu yi rafet, ñaan ci yal na Yàlla fay leen te ful ko, ndax buñ ne woon déetit mën naa metti. Yal na Yàlla fay te ful. Noonu la ñuy sant ni ko imam Mamadou wax, waa organisation ci njiital Alassane Mbeng, ay jàmbaar lañ lool. Bi may yëg ni ñu ngi ci jotaay bi di tàmbali liggéey boobu 8 heures jotagul, 8 heures jotagul. Di sant bu baax it sunu mbokk yi nga xam ni ñoo ñuy tuxalal jotaay bi, di ñu ko jottalil ña nga xam ni teewuñu ci jotaay bi te bëgg a jariñu, moo xam ci wàllu audio yeeg son yi ñuy dégg wala ci wàllu vidéo yi. Am nañu ko ci doon def direct. Thiénaba TV mi ngi fi, di télévision bi nga xam ne moo nekk Thiénaba, waaye lëkkaloo bu baax ak liggéeyu Thiénaba bii. Mboolem jotaay bu nuy am, moo xam ginnaaw Tabaski, Korité wala sax yi ñuy am ci biir kër yi, buñ ko sàkkoo ci ñoom day ñëw jël ko def ko direct, waaye di ko teg lu bare bari, jullit ñi di ci jariñoo. Dégg diine mi ngi fi, suñ mbokk Abou Salima di ci def liggéey bu am solo ak yeneen mbokk yi nga xam ni ñu ngi fi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Sunu kàddu gu mujj nag dama leen koy wax leen ñëpp ànd sant doo sunu Cheikh Ibrahima Khalil Lo. Yàlla xam na ni wàññi na ay génnam ndax liggéeyam ca daara ja, waaye ay atam tamit, lu mel ni li mu wax ci Baye Ibrahim, Baye Àllarba Ka, waaye teewul biñ ko sàkkoo ci moom bàyyi na lu bari, nangul nanu loo xamante ni mën naa am daawu ko nangul ñu bari. Loolu nag dañu ànd di ko ci sant, di ko ci gërëm, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala Yàlla na gën a guddalaw fanam, Yàlla na gën a barkeel ak dundam.
Yàlla na ko Borom bi subhanahu wa taala defal tawfiqi, lépp lu mu wax jàngale ko ci Alquran, sunna, nit ñi dégg ko da jëfe ko, ndax noonu la ko bëggee, te loolu moo tax mu soobu ci liggéey bi. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.